Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki biir réew mi, mbokki biti réew, mbokk yi Sénégal gi, yal na fi Yàlla dolli jàmm, yal na fi Yàlla dolli sutura, yal na Yàlla yokk fi ñim rusee ba mbugalul waa Sénégal. Lu bon lu ko aw xeet mës a def ba mbugal leen, lu ko raw waa Sénégal lañ koy def. Kon ñàkkul mos ñum rus, ñooñu Yàlla nañ fi gën a bare. Mbokk yi, gis ngeen fi barki Dembo Njaay Wally Seck def fi mbon gu toll ne di jaay marché ngóor jigéen ñi. Koo xam ne jikko ju rafet ñor na la, rawatina nga bëggal ko population, rawatina nga dëkk ci di wax ngir lu jagal jikkoy population. Ku mel ne imaam aljuma ju jot mu wax ci, jóg naqarlu jikko ju ñaaw jooju Wally Seck dëkke di ko imposer waa réew mi, mu dénoncé ko, ñu dal ci kawam moom imam, di ko ci dig pelente, dig tëj ba di ko jàll ay baat. Am ci ñu am yere di ko gu toll ne naan góor jigéenee xam morom ma. Am ci ñu amee yara di ko gu toll ne naan imaam ak muqaddam ñoo ci yem, ku ci nekk nanga nangam la nga nangam te toog ci. Mbokk yi, réew mi nii lañ koy bay. Ndaw si ñu naan Biisu Njaay, yow xanaa boo amul baayu imaam itam amoo sëriñub muqaddam, xanaa am nga baay? Xanaa léeg-léeg mu jiite la nga julli mbaa mu jiite sa yaay. Sa baay jooju ngay tudd nangamam naan koo lem ko te toog ci, loolu du yar du teggin. Boo yaruwul amuy teggin, saagal sa baay te yam ci. Waaye réewum lëmm nga toog fi saaga baayu ñëpp, saaga sëriñu ñëpp, ndax bëgg a défendre mennum Wally Seck. Lii reewande la. Lii ba kañ? Wally Seck góor jigéen la, bu ko defaloon duñ ko ko wax. Góor jigéen du lenn lu dul ko fa bàyyi ya góor ña daan def dem ca ya jigéen ña daan def. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ki koy def rëbbum Yàlla du deñ di dal ci kawam. Bu ko ko imaam di yebbuloo ak di ko ko moytuloo, bëggal ko jàmmam àddinaam ak alaaxiraam a tax. Bu ngeen ko bëggalul loolu yéen, lu ngeen ci xasee imaam yi, lu ngeen ci xasee baayu jàmbur yi, lu ngeen ci xasee muqaddamu jàmbur yi, ndax lan Wally Seck? Lii mi ngi bëgg ëpp nag.